Spectateurs yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaay yu xibaar yi. Bokk na ci liñ koy dooree, lakk-lakk wa am ca marché Diawara bu Tiwaawan Pël. Xam ngeen ne yàqu-yàqu yi bari na. Maire ba fa itam demoon na ca barab boobee ngir daal di leen di masawu. Lu soxal itam liggéeyuk marché boobee, doon na ci indi li nga xam ne moom moo di ay leeral. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Li ñu fa constaté mooy bi ñu ñëwee, fekk nañu fa ay cantines yu yàqu yoo xam ne safara bi moo ko lakk, di loo xamante ne si vraiment ñu ngi koy naxaralu ci ànd ceeg ñi nga xam ne ñoo yàqule, di wax ne que ñun en tant que mairie, sunu taxawaay mooy accompagner leen, ànd ak ñoom ba jafe-jafe yi nga xamante ne si dund nañ ko, ñu mën ko fàtte. Commune Tivaouane Peulh Niaga jëloon na matuwaay yëpp ba tabax marché bu bees. Marché boobu tey ñii yàqule tey, marché biñ nekk marché provisoire la woon. Bi ñuy jël askan bi ci marché wu Tivaouane Peulh boobu di leen di yóbbu foofu pour diggante bi ñu war a tabax ñu dellu siwaat, dañu xayma woon ñaata doomu aadama ñoo ci war a ñoo fa jóge. Ñu am nombre boo xam ne ñu jàpp ne que buñ ko liggéeyaatee, lu di toll wala lu ko dolli tuuti dina fa mën dugaat. Yàlla def marché bi pare, ñu jot ci am ay waxtaan, mais réeroo dafa am ci biir, ndax tey bërëb biñ ñu abal te ñu toxal fa marché ba, bërëb la boo xam ne lañ fa dugal ci ay jaaykat dafa ëpp li nga xamante ne si moo nekkoon ci marché bu njëkk bi. Bokk na ci li nga xam ne moo tax marché bi pare te ñu doon xaar ba waxtaan ba jubóo pour mën ko tijji. Tey ñi ngi métti lu li xew te danañ xool nuñ ko ñu ngi ànd ak ñoom taxaw leen ni ñu ko mënee, mais incha Allah ci marché bu bees bi ñu tabax, sécurité bi ak li mu laaj am na fa ba yenn jëy yi mën na fa bañ a am. Li ñu tax a jóg tey mooy gunge ñi yàqule, mooy fexe mu bañ a amati, fexe tamit ba ñu nekk ci condition yoo xam ne mairie bi defaloon na leen ko ñu mën ci nekk.
Aywa, ñu wax itam ci ñeneen ci ñoo xamante ni am nañu ay jafe-jafe ci seen barabu liggéeyukaay, mooy ñuy liggéey ci hôpital Roi Baudouin. La ñuy sàkku itam bokk nañu daal di sowe jafe-jafe yooyu nga xam ne nag ñu ngi koy jànkonteel. Askan wa itam ñu ngay ñaawlu tekki tekkaaral yi nga xam ne moom la gouvernement bu Sénégal daal di def. Abdoulaye Ba mooy secrétaire général bu Centras, ay kàddoom la ñuy teewlu ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Ñun population bi nga xam ni tey dañ doon jóge ñii Kër Massar, ñii di jóge fu nekk, hôpital Roi Baudouin nekkoon hôpital de référence. Tey boo ñëwee ba hôpital Roi Baudouin, ñëpp daw ko ci loo xam ni Sénégal ñëpp yëg nañ ko. Ñu am benn ministre bu ñuy wax ministère de la Santé, tey mu yëg problème bi, ñu ni convoqué nañu nit ñi ba ministère. Dama yaakaar ni est-ce que rendre nañ ko compte? Kon bu fekkee tey dafa am ñoo xam ne dañ fi nekk personnel, am lu ñuy demander, dama jàpp ni ci njaboot gi lañ bokk. Njaboot googu nag, ki leen yilif dafa war a ñëw toog daal di tranché. Bu ko defee population bi en personne mën a gis seen bopp ci biir hôpital bi. Fii dañuy toog ambulance panne, fii dañuy toog mu manqué rajo, fii dañuy toog mu manqué leneen, te ngeen am ko war ko mun a def, ngeen yëg ay problème war ko mun a régler. Man dama jàpp ni bu fekkee yëg nañ ay problème fii ci biir hôpital bi, war nañu mën a ñëw ñu régler ko. Le président de la République, yow yaay nommé say directeur, yow yaay nommé say médecin, yow yaay nommé kenn ku ci ne. Ministre bi nag, bu fekkee amul compétence su liggéeyal ñu fii, wax dëgg Yàlla, ñun population Guédiawaye danañu am leneen lu ñu pare bu ñu paree ci conférence de point de presse bi.
Aywa mbokk yi, ñu soobu ci lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal, campagne présidentielle yi nga xam ne itam ñu ngi koy amal boobu ak léegi. Jàpp leen ne Khalifa Ababacar Sall ma nga woon ca diwaan bu Kaolack. Moom itam la mu xamle moom moo di nag dana joyanti bu baax a baax bépp rëkk-rëkk woo xamante ne ma nga foofee jëm ci lu soxal wàllug mbay mi, aw parc automobile diwaan bu Kaolack. La mu xamle itam moom moo di dina joyantiwaat lu ni mel ngir dem ak dikk. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousmane Dem.
Ñiy bay dañu sonn parce que ñiy bay, li taxoon ñu gën ci sawar, li taxoon ñu gën a productif amatul. Amuñu semence yu baax, engrais bi bala moo ñëw fekk mbay mi sori lool, amuñu équipement agricole.
Wax naa ko, waxati ko, mag ñi fi nekk dañ ni ñu seen équipement 25 at ngi nii kenn yeesalu ko. Tracteur yi ñu fiy wax kenn jotu ci. Mais surtout problème bi gën a mag pour ñoom mooy nga bay ba sonn, ñu fay la sa gerte njëg goo xam ni doo ci gis sa bopp. Moo tax ñu bari bala ñoo sax campagne bi di démarrer jaay nañ seen gerte, tellement bay bi leen doon dundal, bay biñ doon dundee, gisatuñ ko, nekkatu fi. Ma ni Khalifa Sall, président de la République du Sénégal, dana xoolaat njëgu gerte ci prix boo xam ne incha Allah baykat bi dana ci gis boppam. Kaolack doon plaque tournante fii, ñëpp xam nañ ni ëpp la boo xam ne transport terrestre lu am solo la fi. Kuy dem ci Casamance, kuy dem Mali, kuy dem Guinée, kuy dem Guinée Bissau, ñëpp fi nga yow. Gis ngeen parc automobile bi ni mu mel, kersa la. Mais de manière générale, transport en commun, muy transportu nit ñi, muy transportu marchandise yi, dañ ko war.
Moom Khalifa Ababacar Sall, campagne yi nga xam ne nag mi ngi koy amal ngir élection présidentielle atum 2024. Ñu wax itam ndajeem moom Khalifa ak itam ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Lu ni mel nag ñu ngi ko amalee fa nga xam ne moom moo di ca Sarabassi, nekk ca département bu Vélingara. Gis nga leen noonu, ñaari candidat yi nga xam ne nag ñoom ñoo samp seen nënd jëm ci yile jongante. Ñu des ba tey ci jongante bi, moom Khalifa wala bokk Amadou Ba ca diwaan bu Tambacounda, jàppale ne luppul benn yoon ki nga xam ne nag moom moo di Bassirou Diomaye Faye, ndax itam joxar bi na ko bu baax a baax baaraam, moom Bassirou ak itam ña nga xam ne ñoom la àndal ci ab coalition. Ñu teewlu ay kàddu ko Amadou Ba.
Le dimanche 24, xëdd dem wote ji, ndogu, jubilé. Certains candidats parlaient de monnaie locale alors que nous devons aller à l'intégration. J'ai eu peur. C'est dire à l'inexpérience, à l'incompétence, ils associent le manque de sérieux. Réew kenn du ko caaxaane. Munoo xëy ne lii lay def, bu ngeen ma falee lii lay def, commencé ko campagne, changer programme. Kooku dee wane ni xamoo foo jëm, mënoo, buggoo sax. Et leur objectif, c'est en réalité de désintégrer le Sénégal, tas Sénégal ay morceaux. Dégg naa tey sax léegi dañuy toxal capital, yóbbu ko feneen. Mu mel ni capital ba da ngay bind rek xëy jële ko fii yóbbu fële. Il commence à devenir un danger pour le pays et c'est aux populations de régler ça. Le dimanche 24, en votant pour la sérénité, en votant pour l'expérience, en votant pour la poursuite du plan Sénégal émergent.
Ginnaaw 8 weer yoo xamante ni nag demul woon ca diwaan bu Sikicoor ga nga xam ne itam moom la nekk maire, moom Ousmane Sonko ànd na ak Bassirou Diomaye Faye dem foofee, waaye jàppale ne mbooloo mu takku moom moo leen tertu. Tax na itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko di rafetlu bu baax a baax askan woowee seen ab taxawaay. Ñeneen itam ñoo xamante ni ñu ngi jugee Benno Bokk Yaakaar di fekki coalition Diomaye 2024. Lamine Ba ak Lamine Mandian ñoo ci amal aw reportage.
Ab maire bi nga xam ne dafa takkali koy administré moom moo ñibbisiwaat Ziguinchor ci kanam mbooloo bu takkoo takkoo bi nga xam ne wane nañu nammeel bi nga xam ne amoon nañ ko jëmale ko ci seen maire bi lee. Ousmane Sonko nag ñoo ngi koy teertoo ci entrée Lyndiane, topp ko ci kaw boulevard Alpha, daanaka ci mbooloo bu doy waar. Maire bu Ziguinchor jot faa yëkkati ay kaddu nag, jaajëfal waa Ziguinchor, nee ne ci sacrifice yi nga xam def nañ ko ci xeex bi nga xam ne sumboon nañ ko mu jëm ci wàllu réalisation projet Pastef bi lee.
May masawu waa Ziguinchor, waaye dëkk bi dafa am loo xam ne ci li fi jot a xew moo ëppale ci li nga xam ne consentir na ko ci ay sacrifice. Kon ma jaale waa Sénégal yépp, fépp koo xam ne bakkan rot na ci wala nit gaañu na ci, ñu ngi leen di jaale, di leen masaw, jaale waa Ziguinchor, di leen masaw, di leen wax nag ni sacrifice yooyu nga xam ne def nañ ko.
Xeex bi yàgg na, métti na, waaye sacrifice yooyu mënul neen. Ku yàgg muñ ku ne, Yàlla fekk si la. Te Yàlla nag fekk si nañu ba pare. Ah, une semaine moo ci des, incha Allah. Le dimanche 24, heure bii maa ngi ànd ak yéen ñu def caravane bi célébrer.
Ousmane Sonko yëkkati fa ay kàddu yi wane ne coono bi nga xam ne teg nañ ko mairie bu Ziguinchor ginnaaw buñ ko tegee loxo ay weeri weer, nga xam ne sax mënul signer ay dossiers nga xam ne dañ ko doon indil ndax juge bi daf ko doon bañal.
Waaye dañ leen xañ seen maire ay weeri weeri weer, mu am lu ñu sumboon ci liggéey bokk kook yéen, ñu xañ leen seen maire ba signature sax juge dafa koo bañal, te yeneen maire yi ñu jàppoon yépp ñu ngi leen di permettre ñu signer seen courrier. Kon dañ leen lor, loraat leen, waaye ngeen ànd ceeg dignité, parce que ku wax Ziguinchor, ku wax Casamance, wax dignité, wax persévérance, te loolu fii la fekk baax. Kon li taxoon ñuy xeex boobu ba léegi, xam leen ni sotti na ba noppi. Kon waa Ziguinchor, sama wax du gudd, lu dul kontaan naa trop ci dugg ci dëkk bi.
Candidat coalition Diomaye Président nga xam ne moom it moo ñoon ci caravane bi, jot naa yëkkati ay kaddu jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci côté Benno Bokk Yaakaar, te mu jàpp ne tey am nañ leen metti ci tànneef bi nga xam ne defal nañ leen ko seen candidat bi di Amadou Ba. Muy ñaan nag ñu fekk si leen ci li nga xam ne moo di xeex.
Fii Ziguinchor, de façon symbolique laay lancé un appel ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci boor bee, te ki ñu leen tànnal doyu leen, parce que xam nañ li nekk ci moom. Ñu xam ne ñu ngi leen di ubbil suñuy bunt, di leen tàllal suñu loxo, ndax xam nañu ne li ñu leen jox baaxul, jagul.
Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nga xam ne amoon nañ mbooloo bu takko takko ci Ziguinchor, mujj nañ jubali ci guddi fa nga xam nag moo di Bignona. Seeni militants yi baree bare doon leen xaar bëccëg bi yëpp.
Beneen ab caravane boo xamante ni itam nemmeeku nañu ko, mu ñeel caravane bu PUR ca département bu Linguère, la ko dare Daaru Salaam Barke ji jaar fa nga xam ne nag moom moo di ca Daara Jolof. Jàppale ni itam mbooloo mu takku ñoom ñoo tertu ki nga xam ne moom moo di Aliou Mamadou Dia. Naka noonu itam yenn ci ay dige yoo xamante ni amal na ko jëm ci wàllu càmm gi, ñu teewlu ay kàddoom.
Fii ci Daara Jolof, c'est le plus grand marché de bétail du Sénégal, mais su ma neexee sax wala mën naa sax wax ni c'est un des plus grands marchés de bétail en Afrique de l'Ouest. Ah, infrastructure yi nga xam ne moom lañ fi war a def, ba léegi jàpp nañ ne infrastructure yooyu defuñu ko. Daral bi, boo fa demee fi ñuy jaayee bétail bi, nekk na loo xam ne dafa rudimentaire, dafa artisanal ba léegi, te am na loo xam ne infrastructure la bu am solo, bu mucc ayib, boo xam ne ñun bëgg nañ ko def fii ci Daara Jolof. Bu weesoo loolu, industrie de la viande, bëgg nañu incha Allah bu ñu Yàlla dénkee réew mi, fii ci Daara Jolof ñu créé fii benn industrie boo xam ne affaire u yàpp, viande lay toppatoo, ñu koy yóbbu jële fii di ko yóbbu fépp ci Sénégal, muy abattoir yu moderne, muy ay boucherie yu moderne, muy ay chambre de conservation aussi yoo xam ne yu mucc ayib lay doon. Xam nga, booy wax élevage, di nga wax les produits dérivés de l'élevage. Wax naa ko la, les peaux par exemple et le cuir, der yi nga xam ne dañ fa am njariñ, parce que der nekk na loo xam ne ci la ñuy sukkandiku. En tout cas suñu artisan yu bëree baree bëri ci cuir boobu, ci der yooyu la ñuy sukkandiku pour mën a liggéey. Donc ñu bëgg aussi filière boobu ñu gën ko mën a organiser. Wax naa ci samay waxtaan yu passé ne Sénégal amul tannerie industrielle boo xam ne dinañ mën a traiter ay der, transformer ko en cuir de qualité, sunu artisans yi mën ci liggéey, mais surtout ñu mën ci exporter, yóbbu ko ci beneen yeneen réew. Ne bu ñu Yàlla dénkee réew mi, dinañ organiser filière lait bi ba nga xam ne lépp loo xam ne meew la wala soow boo xam ne dafay jóge fii ci Ferlo bi ak feneen, ñu mën ko conserver, parce que conservation dafa am solo, mais surtout ñu mën ko transformer.
Aliou Mamadou Dia, candidat ci élection présidentielle yi. Mbokk yi, foofu la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, 20h lay doon. Cheikh Tidiane Diawo dina fi teew, xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yem ak altine, à partir de 6h30 ci seen émission Info Matin. Dinaa fi teew jukki leen di yéen kaay yi di xëy di fësal ni ki ëllëg incha Allah lay doon. Lu mooy loolee de seen di woy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ndogub jàmm.